Digee sama doom dang may nax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Tey ma ñëw ak yéen. Bon, ñoo ngi waroon def vidéo d'ailleurs wax ci beneen sujet, mais dañoo xëy tey am benn xibaar bu ñu dab disant que jàmbaaru diine ji Imam Alioune Badara Ndao moom moo wuyu ji boroomam. Ma ne mënul ñàkk ñu def ci vidéo ngir rendre ko hommage, ñaanal ko, waaye wax aussi mbaax gi ñu xam ci moom ak jàmbaarte gi ñu xam ci moom ak li mu def yëpp ak li mu daj yëpp ngir Sénégal ak diine ji. May wax ne d'abord ci mbaaxu Imam Alioune Badara Ndao, fekk na koo xam ne mag la de, bu baal ma ci kàddu gi, mais mag bu am yar ak teggin la. Même ci comportement wu imam da nga koy xool di ko ñeewante ndax dal gi mu dal, tey gi mu tey. Même dans les débats télévisés, boo gisaan imam bu waree contredire nit ki sax, façon bi mu koy defee da nga koy naw, ndax ci dal ak tekk ak tey la lay tontu. Te fu mu yëkkatee kàddu, nit yëkkati mu bàyyee ko kàddu gi pour mbaaxam mu waxaale wuñ ko. Waaye imam li mu daj ak sacrifice yi mu def, imam moo fi doon xutba di wax attey sharia la ñu war a atte parce que loolu moom mooy dëgg, di gëmloo nit ñi ne attey sharia mooy attey dëgg, que islam mooy dëgg. Yu bëri yoo xam ne mu ngi ko doon leeral jullit ñi ci ay xutbaam ak i waxtaanam, ba ndogal dal ko ci ñu jiñ ko fi terroriste wala ne dafay def apologie de terrorisme, jàpp dugal ci kaso bi. Imam daj lu nekk ci biir kaso bi, yàgg fa lool nag, génn mënoon na bàyyi dem noppalu wala mu génn dem toog ru xam ne li mu daj du ko dayaat. Mais ba mu génnee la gën a engagé wu waat, gën a taxawaat, jàkkaarloo lépp luy xeexum góor jigéen, imam moo ngi ci biir, lépp luy xeexum franc-maçonnerie, imam moo ngi ci biir, lépp luy xeexum mbon ak combattre li nga xam ne moom mooy contre valeur yi, imam moo ngi ci biir. Ndax ma ne imam biñ ko xamee bokk dal koo gis ci écran yi ba bis bi mu laaxu tey, ñu ko gis yëpp dafay jox diineem, dafay jox dundam diine ji, jox ko Sénégal. Donc waruñoo mën a triste ci moom, war nañoo mën a am yaakaar ne dafa matal mission am, dem na. Ñoo ngi koy ñaanal nag Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam, Yàlla ko Yàlla yërëm, waaye Yàlla ko Yàlla gërëm. Lépp lu mu liggéey fii nii, bépp benn jëf bu ndaw bu mu mos a def ngir diine l'islam, wala bépp wax bu mu mos a wax bu ndaw ngir jottali message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na borom bi fay ko ko. Loolu lañ amoon pour wax ci vidéo bi ñu bëggoon def tey. Xam naa après dinañ ci ñëwaat incha allah. Li ñu wax jërë ngeen jëf. Imam Yàlla na Yàlla yërëm ko,